Dal leen ak jàmm. 77e session ordinaire ba xewoon démb ca États-Unis d'Amérique, moom la yéenekaay yi nekk ci réewum Sénégal xëyee tey. L'Observateur ca la bokk. Journal Futurs Médias bi ne session ordinaire bu Assemblée générale mbootaayu xeet yi démb la doon am, waaye la ca gën a yitteel réewum Sénégal moo di taxawaay ba ca njiitu réewum Sénégal nekkit njiitu réewum Union africaine amee. Journal bi ne Macky Sall kay déndu Afrique ci boppam la layal ci kanamu àdduna, wax fa lépp li leen yitteel ba ci Union africaine amul siège ca G20. Le Soleil national ne discours de liberté dëgg le président Macky Sall def démb ca États-Unis d'Amérique. Njiitul Union africaine ne jot na sëkk ñu taxawal gouvernance mondiale boo xam ne dina méngoo ko jamono. Macky Sall yokku ci ne Afrique li mu daj ci coono doy na, bëggatuñoo dund dara luy nuroo guerre froide. Afrique bi ñu bëgg moo di bu naat, bu jëm kanam, waayeet bu am jàmm ba faaw. Journal L'Info ne Assemblée générale mbootaayu xeet yi kay, Macky Sall dafa yëkkati kàddoom bile yoon, mu yëkkati ko ba mu kawe lool, wax fa itam bépp doléance boo xam ni yitteel na déndu Afrique. Lii quotidien ne dëgg la, Macky Sall li yitteel Afrique la fa wax ba noppi ne ay saafara la ca bëgg. Direct News ne dëgg yu amul sikki sàkk kay la Macky Sall wax waa àdduna ci ndaje mi mbootaayu xeet yi woote woon ca Amérique. Las ne bile yoon Macky Sall dafa yëkkati kàddoom, àdduna itam dégg ko. Le Témoin ne avocat Afrique dëgg la Macky Sall nekkoon démb ca New York ga ca États-Unis. Si du Quotidien bind ci aw xëtam: Macky avocat de l'Afrique. Le Quotidien ne Joe Biden may jiite Amérique bàyyi xel lool itam ca kàddu yu Macky Sall ya. Les Échos ne kàddu yu am solo la fa waxal déndu Afrique. Moom Macky Sall mooy jiite Union africaine, mooy jiite itam réewum Sénégal. Sénégal gi muy jiite, keroog gaaw bi ñu weesu la fi samp gouvernement bu yees. L'Observateur ne Amadou Ba la tabb ca bopp, def ko mu nekk ilimaani jëwriñ yi. Waaye journal Rue 15 angle corniche bi nee na protection sociale ak dimbali borom kër yi bokk na ci dossier yu rëy yi nga xam ne mënta xaar. Le Vrai journal duppee leen dossier yu tàng jër yu kenn dul laal. Le Mandat moom samp laaj ne ndax Macky Sall dina seetaan kenn di laal Matar Ba gannaaw bi mu ko sempee ci ministère des Sports bi mu ko dénkoon. Journal bi njortu ne Macky Sall booyam bi di Matar Ba ndax nekkul ne da ko dencal beneen mbaquus mbaquus am déet. Enquête yéene kaay gannaaw enquête bi mu def, li mu xam le moo di ne équipe bi nga xam ne Amadou Ba jiite na ko, faaw ñu lëkkaloo ci seen biir ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ngir ñu mën a am beneen taxawaay ci Ndakaaru ba mën fee dégg daali. Ñi déggoon daali keroog élection falum député yi ñu weesu ba tax ñuy dégg honorable député jamono ji, ñoo nekkoon démb ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Source a ne 14 commission yin fa waroon a taxawal, waaye Yewwi Askan Wi saboté waat nan ko. Les Échos ne 9 waxtu lan def yoo xam ne si demuñu dikkinu, ci werante lañ nekkoon. Vox Populi ne dëgg-dëgg daal ak Assemblée nationale bi nërta yomb ci diggante Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi, ndax kenn du laal sa morom. Yéene kaay bi ne waa Benno dañoo mujjee bàyyi commission affaires étrangères bi ak waa Yewwi Askan Wi. Seydou Diouf jiite finance, Balde jiite défense, Abdou Mbow moom jiite loi yi. Su aane démb itam amul benn loi amnistie buñ fa waxtaane. Lii tax yéenekaay bi jàpp ne ëllëgu Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall ci làng gi moo ngi wëy di lëndëm. Li léeregul ba tey moo di mbiri Barthélémy Dias ci faatuk Ndiaga Diouf ci wàllum yoon. L'Observateur njort ne tey dina am lu ca leer. Banque agricole itam am na lu ca lëndëm. Libération yéenekaay moo ko wax. Journal bi ne léexoor dëgg moo fa am, lu ëpp 1 milliard ci xaalis CFA moom lañ fa luubal, di lu doy waar. Turbine yéenekaay ne li doy waar ba àgg ci lool kay moo di accident yi am ci kaw tali bi. Journal bi ne ci diiru 10 fan rek, 36 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci kaw tali bi. Taxit takk der yi teg ci loxo ay chauffeur ak seeni apprenti. Réew mi quotidien ne démb rek ab camion rey na ñaari nit. Tax journal bi samp laaj ne kan mooy freiner camion yi.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Serigne Saliou Seck, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru suba Seck RFM. Wàllu yoon ak lu ñeel meeram Ndakaaru Barthélémy Dias, dogalab tribunal ci ginnaaw bi mu defee appel ci mbiri Ndiaga Diouf. Tey ji la dogal boobee wadd. Ñu fàttali ne ci paatuk Ndiaga Diouf 2011 ak léegi la woon waral lii di àtte bi. Dogal beeg xaarandi gi, mobilisation bu Yewwi Askan Wi ñu ne ci weti Barthélémy Dias tey ci kanamu tribunal. Xibaar yi bokk na ci merok ñu yëngu ci wàllu napp meek càmm gi. Ñoom la ñu mer mooy prime de motivation yi nga xamante ne ay ndàmpaay la yu leen daa jox ca ñu ba ko, moo waral seen grève bu nu sumb tey diirab 3 fan lay doon. Bokk na ci ñi ci joxoñ ki fi nekkoon ni jamono ministre des Finances Alioune Abdoulaye Daouda Diallo, ngeen baal ma. Meruk njaboot yi nga xamante ni ñoo sonn ci waame gi ci Njaaxeem, ñoom nag ay morceau yu xonq lañ takk démb dem ca kanamu préfecture diwaan ga. La nu bëgg rek mooy kilifa yi jàppale leen ba ndox moomee tàqali ko ak ñoom. Ndox mi nangu lu toll daanaka ci 40 dëkkuwaay, donte ñu ne ministre intérieur amaloon na fa ngan, waaye gisuñu tan. Bëccëgu tey gi ñu jagleel wàllu jàmm ci àddina, Sénégal it na ko noonu. Fii ci Sénégal, xel dem ca bët saalum suñu réew, ca Casamance, ak lii di yaakaar gi fa juddu boobaak léegi ngir luy fay ay wa fa ayu Casamance bi ab diira ngi ak.
Kii si mu làmbool bakkani ci rot ak leneen, donte nag ni ñu ko waxee, l'armée bi moom mu ngi wéyal lii di opération sécurisation ngir askan wi. Njabootug maam Ahmed Alaaji Ahmed Baxu Njegéen di waajal gàmmu gi gane si àddina gën gi mbi def rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, moo warloon am ndaje démb ca diwaanu Thiès, ca gouvernance ba, ngir waajal geeg matuwaay yi nu ci jël ci gàmmu googe. Ci njiital moomem ndaje, gouverneur Alioune Badara Mbengue la woon, àndoon nañ ci ak sëñ Cheikh Anta Diop ci leeral Abdoulaye Diop.
Ko door rek jëwriñ gi nga xam te moom moo fi yoroon wàllu tàggat yaram bi di Matar Ba, tey jii nag lay daal di pare ca bopp ministère des Sports. La ko waral moo di tey jii nag la fas yéene jébbal lenge bi ki nga xam ne moo ko fa daal di wuutu di Yankhoba Diattara. Yëf yi nag danañ ko amal tey jii ci bu 13h jotee ca dalluwaay ministère des Sports. Waaye lu ci mënti am rek, Matar Ba, gannaaw 8 at yi nga xam te ne def na ko ci bopp ministère des Sports, am na ay mbir yu bëri nga xam te ne jot na ko defar itam, donte am na li nga xam te ne des na. Loolu nag moo di kàddu suñu naataango bi nekk ci rajo télévision bu Sénégal di Yatma Lo, ñu teglu ko ci micro Soda Thiam.
Ku nekk da ngay wax naan moom football bi rek moom lay waxal, muy Matar Ba ak làmb ji. Mais li may faral di wax mooy kenn mënul jël football bi di ko méngaleeg yeneen discipline yi. Tolloon nañ foo xam ne arts martiaux yi dañu découragé, parce que dañ ne discipline yi yoo xam ne dañuy def résultat, xam ne championnat du monde, championnat d'Afrique ak fu mu mënti doon. Mais li nga xam ne soxla woon nañ ñu ko, amuñu woon lépp. Dëgg la, xëy na ni niñ doon gérer football bi, buñ ko doon mënuñu ko sax gérer arts martiaux yi. Mais arts martiaux yi toll na foo xam ne li ñuy indi si résultat, bu ko ministère bi tegoon si ay moyens, muy judo, di taekwondo, di karaté, di vovinam viet vo dao, di kung fu, boxe anglaise, di boxe française, discipline yooyu yëpp la ñu bëggoon amuñu ko. Mais warul tax ñu ne Matar Ba defu fi dara. Si def na fi loo xam ne Yàlla may na ko mu fekkee li nga xam ne mooy Sénégal gagné Coupe d'Afrique des Nations. Parce que li neex si Matar Ba mooy boo ko woowee dina wuyu, boo ko laajee lu mu mënul dina ne mënuma ko, lu mu bëggul du ko def. Te loolu am na moment yoo xam ne président Macky Sall daan na ko wax, dee leen wuyu askan wi, ku ñu ci woo na nga jël sa téléphone. Te yooyu tamit nekk na lu am solo. En tout cas daal, Matar Ba bi mu fi nekkee, mën naa ne lu si bëri dox na. Même bu fekkee ne ñun li ñu bëggoon arts martiaux yu si bëri mënuñu koon am, mais au moins def na fi loo xam ne bu demee dañuy ñaan Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, mais ñaan Yàlla aussi Yankhoba Diattara ñëw dal ak jàmm, ba li nga xam ne Matar Ba defoon na ko mu yokk ko, li nga xam ne Matar Ba bàyyi na ko fi mu yokk ko, parce que Diattara sportif la. Waaw, défi bi mooy jéem a def lu ëpp li fi Matar Ba bàyyi. Yàlla na ko Yàlla jàppale ba nga xam ne arts martiaux yi gis seen bopp ci ministère, yeneen discipline yi gis seen bopp ci ministère bi. Loolu bu ko defee rek, alhamdulilah, defe naa dina mën a def liggéey bu rafet.
Ak moo di sën sëy Yatma Lo di suñu naataango nekk ci rajo télévision bu Sénégal. Bu loolu weesoo, ñu dal di waxtaanee wàllu football ak lii di équipe nationale bu Sénégal di waajal ay jogante xarito ngir mën a waajal li nga xam te ne moo di Coupe du monde bu ñu nama amal la ci weeru novembre ci Qatar. Sénégal nag ña nga ca Orléans ni ki kon bokk weekend bi nii di ñëw dinañu amal jogante xarito seen digg ak ñi nga xam te ni ñoom ñoo di waa Bolivie. Ci yoon googule sax, daanaka tanière bi ña ci bëri ñëw nañu, waaye am na ñenn ñi nga xam te daal duñu mën a bokk ci po mi. La ko waral nag moo di gaañu gaañu bu ñu amee. Ki nga xam te nag moo di star équipe bi di Sadio Mané, moom daal dina yegg si ni ki démb, amal sax ab séance d'entraînement. Tey jii itam dana am yeneen séance d'entraînement. Lu ci mënti am rek, jàppale ni danañ ci dellu ci na mu gën a yaatoo si suñu yeneen i jotaay xibaar ñeel xibaar yu baw ci équipe nationale bu Sénégal. Bu loolu weesoo, ñu dal di waxi leneen di kon bokk équipe nationale bi nga xamante ni moo di bu Sénégal ba tey. Ci yoon googu la sax, jàppale ni tamit ki nga xamante ni daal moo di Mamadou Omar Jean Paul Ndour, plutôt Jean Paul Ndour, am na ay xibaar yi nga xamante ni daal taataan na ko ñeel ba tey équipe nationale bu Sénégal. Ñu daal di ko déglu.
Ci jongante xaritu yi ñu jëm nag, Sénégal war a football ak Bolivie 24 septembre ca Orléans, ak war a football contre Iran 27 septembre ca Autriche. Aliou Cissé faw mu defaraat listam bi, ndax moom nee na 29 joueur la publier woon nag, bëggoon ñu football ci match yooyu, waaye am na nag joueur yoo xam ne duñ ca mën a bokk, ku ci mel ni Keita Baldé Diao, Noah Fadiga ak Edouard Mendy. Ci kaawu Diao Baldé bi moom, dañ kaa suspendre. Tribunal national antidopage bu Italie moo def li ni mel gannaaw benn test dopage boo xamante ne nag jotu ko woon def ci benn match contre Cagliari. Kon nag duñ ko gisaat mu football fii ak 5 Fan ci weeru décembre bi di ñëw. Noah Fadiga moom dafa amee gaañu gaañu gannaaw benn choc bu mu am ak doomu Côte d'Ivoire bi di Ismaël Diallo ci seen digganteeg Ajaccio dimanche la woon ci Ligue 1. Ñu évacué ko ci civière 33e minute. Ki nekkoon joueur Bruges moom nag, fu mu toll nii sélection bu njëkk du ko mën a honoré. Gardien wu Chelsea bi ngeen xam ne ràññeeku woon na bu baax a baax ci bi Sénégal di gagné Coupe d'Afrique bi passé ak itam mu dox ay jéego yu mag a mag ci qualification Coupe du monde bi di ñëw, Edouard Mendy moom du bokk ci rassemblement wu mois de septembre bi ñu dëgmal. Moom nag dafa amee gaañu gaañu ci genou bi, mujjee na sax ñibbi Chelsea mardi bi. Fu mu toll nii nag, liste bi nga xam ne dañ ko nasoon mu nekkoon 20 ak joueur ak 9, fu mu toll nii wàññi nañ ko mu jàll ci 20 ak joueur ak 6. Ñuy xaarandi médecin wu équipe nationale lu ñu nar a wax ci gaañu gaañu Ismaïla Sarr ak Moussa Niakhaté.
Jërëjëf Jean Paul Ndour. Bu weesoo gaynde yu mag yi, ñu daal di ñëw ci gaynde tout tànk yi di moins de 17 ans yi. Sénégal nag moom itam ma ngay waajal li di tournoi UFOA qualificatif ci Coupe d'Afrique bi ñu na ma amal ci Algérie ci atum 2023. Yëf yi nag ñu koy amal foofule ca Nouakchott ca Mauritanie. Ci yoon googule sax suñu gaynde tout tànk yooyu le démb daal nañ yegg foofule ca Casablanca ca Maroc ngir daal di amal ay jongante xaritu ñaar seen diggante ak ñi nga xam te ñoo di waa Maroc. Bu loolu weesoo nag ci la ñuy daal di bawoo foofu daal di wutali Mauritanie. Foofu la ci Nouakchott la ñuy daal di amal googule tournoi UFOA qualificatif bu ñu jagleel moins de 17 ans yi, Alaaji Assane.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Maa ngi lay
di jaajëfal ak sargal monsieur le ministre Matar Ba.
Waaw, Matar.
Ndax lu ci mun di am rek, macha Allah, il est entré dans l'histoire.
Waaw, bien sûr.
Première Coupe d'Afrique pour le Sénégal.
8 at ci boppu ministère des Sports, ñàkkul ni am na lu baax lu mu jot a def. Comme ni ñu wax rek, jëf moom kenn du ko fëq. Di ko ñaanal.